Mbokk yi, deet leen jàmm ci rajo bi ngeen tàmmu, RFM. Egg ngeen ci Penco Abdou, ci numéro bi ñu woote saa su ne. Bu dee am na kenn ku nekk ci ligne bi, ñu jël ko. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaye bismillah, tafaddal mashkura.
Ok, xaadimul Quran Ceerno Saïd. Waaw, xaadimul Quran Souleymane di ma ne.
Bi.
Tey maa ngi beral nuyoo nag Abdoulaye Diouf Sarr. Di ko ñaanal Yàlla, di ko wax yoon yemul ci benn yéeneem an niyatul mu'min ablagu min amali, innamal amalu binniyat. Serigne Mbakke Ndiaye waxoon na ma la mu yéene woon. Waaye incha Allahu taala di ko massawu, di ko wax ne rek am na ndam, am na ndam te am na ndam, macha Allahu taala. Bu loolu weesoo.
Yow nag léegi da ngay politique rek léegi, wax dëgg Yàlla.
Déedéet, wallahi du ma politique de, du politique.
Léegi moom.
Parce que bu ma la ko waxee, gis nga, xam nga l'islam.
Waa, demal.
Nanguwul injustice. Te luy échec u nitu diine mooy mu seetaan injustice, seetaan miskin yi. Te fii ñu toll tey, am na kuñ naan Abdullahi Dia, dafa tabax benn kër. Bi ma yëgee ñu ngi koy tabax, dama ne man sama wàll bi ma ci am, tudde naa ko Daarul Alquran, la maison de coranique wala la maison de coranique.
La maison du Coran.
Man loolu laa tudde sama wàll. Léegi moom Ablaye Dia ci boppam, loolu mu def, gis nga. Na fexe, am na ay centre yoo xamante ne bi dañuy for ay taalibe di fa yóbbu. Kër googu mu sakk fa loo xamante ne bi daara yelwaan yi ñoo koy moom.
Waaw, loolu lu am solo la.
Nitu daara yi.
Waaw.
Ñoom ñoo mën a taxawu daara yi, taalibe yi ñaan dañ leen di for.
Waaw, loolu moom lu am solo la, loolu lu am solo la.
Waaw, koo xam ne nitu daara, bu jëlee taalibe yóbbu ko, dafa doon jàng alquran, mu di ko jàngal leneen. Mu di ko jàngal fecc, di ko jàngal école wala di ko français, di ko jàngal nu mu tuddati ay Mu yaakaar ne def na leneen.
Leneen, leneen lu dul diine.
Ba yenn ba yiñ fi waxoon ne fii jàpp nañ 500 daara, tas nañ ko. Loolu muy gàcce gu rëy ci Sénégal, di gàcce képp kuy nitu diine.
Maanaam ku ne, maanaam xale bu ne buñ la téye ak fiñ la war a yóbbu.
Waaw.
Waaw.
Mais ñun, xam nga, ñun ñu ngi nii tàllal nañ suñu loxo, ñun mën nañ ko régler. Parce que Fatimata Pereira bi nga xamante ne bii Ndeye Saly Diop moo ko yónni woon, bi ma woowee fii. Mu ne moom Ndeye Saly Diop dina ñëw fii, moom Fatimata Pereira moo ma ko wax de. Am liggéey buñ ma dénk pour ma taxawu ko. Donte wóoluwuma leen woon, man wóor na ma ne mën naa ko taxawu. Parce que man nitu daara laa, ci daara laa juddu, xam naa luy taalibe. Te Ablaye Dia moomu ci daara yalwaan yi ci la doon jàng. Ba tey Yàlla dimbale ko muy def ci daara, di woo képp kuy borom alal ci Sénégal. Nii Ablaye Dia di def, dee ko def, te Ablaye Dia xam ne li muy def ci daara rëccu wu ko.
Lu am solo la, jërëjëf.
Ak yokku. Kon nag nañu dimbale daara yi, weeru koor mi ngi ñëw. Ablaye Dia rek du jullit, mais ku def ci daara yi gis ko. Te nag payu Yàlla moo ëpp, wala daaru laaxira. Akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Yal na Yàlla jàppale Macky Sall.
Jërëjëf, Jërëjëf.
Ko miskin yi, dimbale daara yi.
Jërëjëf. Bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi, ab ñu jël ko. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaye bisimilah.
Seydou Nourou. Maa ngi leen nuyu di leen ziar, man la Oumar Sow.
Jërëjëf, ana waa Fuladu?
Voilà, ginnaaw ma julli si yonent bi sallallahu alayhi sant julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Vraiment di rafetlu liggéey groupe Futurs Médias. Seydou Nourou, yàgg na maa déglu fii si rajo Mado yoonu Kolda Saly Keñe. Yàlla dogal na vraiment état du Sénégal fas yéene ko def goudron. Rajo bi laa ko doon waxee. Loolu bu amee nag war naa am ngor waxaat ko foofu. Vraiment état bi ndekete mu ngi déglu rajo yi, mu ngi bàyyi xel ci média yi. Deuxièmement aussi, scanner bu Kolda. Démb ministre de la santé, seetaan naa ko ci télévision yi, nee na incha Allah le 7 avril scanner dina yegg ci port autonome de Dakar. Nee na yàgg nañ ko wax ci rajo yi, man mi Oumar yàgg naa ko fii ci rajo Futurs Médias, ci micro Assane Gueye wala Seydou Nourou wala Barthélémy, ci rajo bi daal yàgg naa ko fi waxee. Loolu cela veut dire rajo yi vraiment ñun lu ñuy joytu laalaw, ñu nekkuñu fii di puukar wala di politique politicienne. Ñun dañoo wax carrément lu amul ñu wax ko, lu am ñu wax ko. Loolu mooy doxal réew. En tout cas état du Sénégal ñu ngi koy ñaaxaat, ñu ngi koy ñaaxaat, mooy le bloc di Fuladu. Mooy Médina Yoro Foulah. Jusqu'à présent laa la wax, tali bu goudron amagul foofu noonu laa la wax.
Jërëjëf.
Jox nañ ko nag ak entrepreneur.
Jërëjëf.
Entrepreneur xaw ma problème bi fan la nekk. Le président conseil départemental, professeur Moussa Baldé, yàgg na ko jot, yàgg na ko jot ci kanam conseil des ministres. Démb Abdoulaye Diouf wax na ko, Yàlla dogal na vraiment affaire bi léegi féete na boor. Loolu ñu ngi koy sant bu baax ba di gërëm vraiment tous les médias du Sénégal.
Jërëjëf.
Ñu ngi ñaan Yàlla defal leen jàmm.
Merci beaucoup, jërëjëf, jërëjëf. Am na keneen? Salaamaaleykum.
Seydou Nourou, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu bu baax, sëñ bi.
Modou Sall ngay leer.
Waaw, maa lay ziar, ma Touba.
Gërëm Yàlla.
Alhamdulilah, yàlla na Yàlla gërëm yàgg, incha Allah.
Seydou, damay ñëw ci ñaari point rek yu gàtt.
Yoo xam ni yaakaar naa ni concerné na dëkk bi di Touba. Bi ci njëkk mooy bu ñu fàttali ko heure bii daaw. Yaakaar naa ni bindum DER bi ak bindu ci Promise. Yaakaar naa ni lëmbe woon na dëkk bi. Ku xëy yaa ngi jëm ca imprimante dem photocopier. Defar sa projet dem déposer ko ci DER bi. Wala nga dem déposer ko Promise. Loolu nag boo ko xaymaa ci xaalis bu côté population bi ay millions yu baree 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 bari. Ndax dama laa jëlaleel ki nga xam ne dafa dem inscrire ci DER bi fay 3000 francs wala mu fay 2000 francs. Boo ko xaymaa 1000 personnes yi.
Li ngay wax ni lu am solo la.
1000 personnes yi lu gàtt gàtt. Dina la coûter lu mat 100 millions. Yu jóge ci population bi. Nga ñëwaat ci Promise. Bi nga xam ni ñëw na fii ubbi ay projet, ubbi benn banque boppam fee ci Aliya. Ku dem déposer fay 10 000 francs ci sa dépôt. Sans compter bi nga demee defarlu sa projet.
Di nga fay.
Fay ci xaalis ci sa projet.
Da ngay fay, waaw.
Wëlbati ko demaat déposé fayaat 10 000 francs.
Da ngay fay, waaw.
Loolu boo ko xoolan rek li muy coûter population parce que ëpp na 200 millions ci Promise. Ñaar yooyu yëpp nag diggante daaw ak ren. Amul benn jéego boo xamante ni bii ñaari kuréel yooyu séqi nañ ko ab jéego financé ko jigéen ñi ak ndaw ñi nga xamante ni bii ñoo déposé woon seeni projet foofu. May laaj ndax président de la République da koo yëgut. May laaj ndax financement yi dafa duggul ci kuréel yooyu. May laaj ba xam financement yooyu dañ koo détourné yóbbu ko feneen. Wala dañoo bëgg na récolter xaalisu population bi bàyyi leen ñu nelaw.
Li ngay wax ni lu am solo la. Li ngay wax ni lu am solo la de.
Question boobu maa ngi koy laaj. Di interpeller nag état Sénégal. Di interpeller procureur de la République mu autosaisir ci ñaari kuréel yooyu ci xaalis boobu ñu arnaqué ci nit ñi jël ko ba pare. Joxuñ leen financement yi ñu leen digoon.
DER ak Promise ah.
Ak Promise.
Yàlla baax na.
Mooy waxoon naa ko fii ci semaine wala weesu. Am na luy ñëw. Te soreetul dara, mooy hivernage bi mi ngi ñëw, nawet bi mi ngi ñëw. Ku ne xam na ni nawet bii weesu gis ngeen Touba ni mu dund ci affaire inondation. À commencé Kër Ñang géem a dëkk. Nga xamante ni diggante Ndaamaatu, Kër Ñang ba ngay jàpp gaar bu ndaw ngiraan leen. Kenn ku nekk gis na population fi nekkoon parce que lu ma 2 mois 3 mois yoo xam ne dañoo génn seen i kër di toltolaan. Ministre de l'intérieur ñëw fi. Digge fi procès 23 milliards. Ba léegi ni gisuñu fenn foo xamante ni ay techniciens ñëw nañ xool fa wala ñu xayma wala ñu dugg ci dëkk bi dem ci chef de quartier wala ñu dem ci maire bi pour xool maanaam loolu fan lay mujj. Amut. Ñu dem ba li gën a ruuslu mooy bu ñu demee ba li weer ci jumaa ji mutul 100 mètres ak jumaa ji. Cheikh Abdou Mbacké Gaynde Fatma dama koy nangul. Mu dem wuti koo xamante ni dana ñëw pour defaral ko foofu ngir yàqu gu mu yàqu ci 100 mètres ak jumaa ji.
Mu xaw a bar tuuti rek.
Ba léegi Ba léegi état bi réagir ci loolu.
dañ jaa ngi xaar, waaw. Jërëjëf.
Waxoon naa ko ci sapeur pompier Touba, benn caserne sapeur pompier la ñu am. Buñ demee ba Touba ci kanam jënd ay ambulance di leen ko jox. État Sénégal réagir, loolu gàcce la.
Doon na war.
Te nawet baa ngi ñëw, la xewoon dana xewaat. Ndax buñ demee ba nga xamante ni sapeur pompier wala kuréel yi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk bi, essence bu ñu leen jox sax maire bi mooy volontaire génne essence su boppam di leen ko jox. État réagir. Ñuy xaaraat nawet bi war a ñëwaat. Loolu lu garaaw a garaaw la te mi ngi ñëw ci kanam.
Doy na war, jërëjëf sëñ bi.
Maa ngi leen sant leen gërëm.
Jërëjëf, jërëjëf. Dinañu bu dee waa DER ñu ngi ñuy dégg ak waa Promise tamit, bu dee mun nañoo àddu fi ñu ñëw, ñu ngi leen di xaar. Lu ko may tamit dinañ jéem a rek laaj ñoom it yëf na la fa tëddee ci li ñu daal wax ci waa DER ak waa Promise. Bu dee am na kenn bu ci am ñu jël ko. Salaamaaleykum, allo.
Allo, Seydou Nourou.
Waaw, ça va, maa ngi lay ziar.
Waaw, Mactar boo ci Wakam.
Ana waa Wakam, Mokhtar?
Ñëpp ngi fii, Seydou Nourou.
Alhamdulilah, bisimilah.
Gan gi yegg si na, weeru koor gi ñu doon xaar yegg si na.
Amiin.
Yal na egg si ak jàmm salaam, ñu dugg ci ak bismillahi rahmaani rahim, yeggale ko ak alhamdulilahi rabbil alamina.
Amiin, amiin, amiin waay.
Ñu gisandoo weer wi ñun ñëpp. Songandoo ko, jeexalandoo ko si jàmm ak salaam.
Incha Allah, amiin.
Commerçant yi am yërmande si askan wi.
Surtout.
Xaalis amul. Nu mën a woyofal njëkk yi. Génne produit yi nga xam ne mënta ñàkk. Loolu rek doy na dem màkk. Mënu leen may, kenn waxu leen may leen. Ay jaay leen ni ci njëkk yoo xam ne yi kii xaw na yomb quand même.
Waaw, maanaam duñ ci loru, ñun tam duñ ci loru.
Duñ ci loru. Kenn gën nga mën ci gis sa bopp. Weeru koor yàggul. Yomb na muñ. Yal na ci Yàlla jàppale suñu borom, jàppale ñu si.
Amiin.
Ba réew mi jëm ci naataange.
Amiin waay.
Réew mi ñu nekk ci jàmm ñun ñëpp.
Amiin.
Yàlla na Yàlla suñu borom def si barke sëñ Babacar Sy ak barke Yàlla ma
Amiin, jërëjëf Faye.
Seydou Nourou, D-Média laay mujjee. Nañu seetaat Yenn yi da xaw mel na harcèlement la wala singali la laa ko mën waxee. Nañu xool foofu ay nit ñoo fi liggéey, yor ay njaboot. Nañ leen delloo seen signal. Te waxtaanaat, réew mi nekk ci jàmm. Yal na Yàlla may ñu gën a jàmm salaam.
Amiin, amiin, mu ngoog lu am solo tamit waxtaan rek ba yëf yi daal di yembaat. Abdou, am na keneen, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Alaaj Sey Nour ba ñu lay ziare.
Maa ngi dellu ziar bu baax.
Di jaajëfal Abdou Thiam mi ne ci machine bi.
Jërëjëf.
Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Di kontaan ci liggéey groupe Futurs Médias, Mame Seyni Diop.
Jërëjëf Mame Seyni.
Alaaj Sey Nour. Moom da dañuy fàttali suñu yoon yi nga xamante ni moo na ci fii ak si ñaay. Mooy piste de production yi rek, duñ sonn di ci taay di ci wax. Ndax bés bu ne dama leen di faral di wax ci antenne bi, mooy ay dëkk yoo xamante ni xam nga ku ne xam ne ak su ñaay côté ay côté bay ñoom ay baykat lan. Léegi piste de production yi, Yàlla xam na ni oto yi xamante ne ay posé na ak ay 4x4 dañuy am jafe-jafe, doo fi am oto maanaam même bu dee xam nga fas dee na léegi. Oto sax moteur bi moom du am 2 weer. Piste yii, piste Kër Sini, Kër Bàcc, Kër Ndongo, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy ñaan état Macky Sall mi xamante ne ñun moom la ñuy liggéeyal. Di ci ànd ak sunu maire Mugor Kane, xam nga kii commune boo xam ne Seydou Nourou 68 villages sans amoo. Ay recette maire yi am na ci loo xam ne mënu ko. Loolu ñu ngi koy jàllale ci antenne RFM bii nga xamante ne loo wax addina bi dina la déglu, état dina la déglu. Ñu ngi koy ñaan ak su ñaay bii. Mosu fee perte élection te du fi perte élection. Ñun ku ñu jàpp ñu jàpp la, te jàpp nañ ko te duñ ko bàyyi. Ñu jàppee groupe Futurs Médias ba duñ lànk te ko bàyyi, noonu leen di jàppee lee. Kon ñu ngi koy tàllal loxo di wax ni ko nañu jàppale ci ñaay.
Jërëjëf.
Wax di Yàlla Seydou Nourou. Waaw, bu sonn nan daal ci piste yi xamante ne moo ne ci suñu son boobu. Ñu leen di jaajëfal bu baax, di jaajëfal groupe Futurs Médias, di leen ñaanal ñu am jàmm rek.
Jërëjëf.
Nan am jàmm, ku leen laal rek. Laal.
Ñun ñëpp ñoo am jàmm incha Allah. Sénégal yëpp am jàmm. Yàlla na fi jàmm tuuru. Jërëjëf, di nuyu waa dëkk bi yëpp. Am nañ kenn ci ligne bi, lu am solo la maa ngi doon wax léegi, waa DER ak waa Promise. Waa DER moom yëglu nañu gannaaw kàddu yi nga xam ne am na kenn ku nekk ci ca Touba moo ko yëkkati ne daal ndaw ñi la ñuy dem di inscrire, di jot ay di dugal seen xaalis ngir fay seen projet ak di photocopie ak yoon yooyu, koppar yooyu fan la dugg. Ñu ngi ci jokko bi ak Aminata Ly, moom mooy responsable lépp luy jokkoo foofe ca DER. Soxna Aminata Ly, maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar, sëñ bi.
Jërëjëf Faye, dégg nga li waa ji wax ci waa DER ak waa Promise.
Waaw, signalé nañ ñu ko léegi. Moo tax ma ne woon naa dugg indi ay leeral.
Jërëjëf.
Waaw, DER amul lenn lu muy fayeeku benn citoyen wala benn porteur de projet buy déposer projet. Donc ñu ngi ñuy signalé yàgg na sax fee yu mel nii ñu koy wax, te jëloon nañ ci ay matuwaay, communiqué woon nañ ci. Te ñu ngi liggéey ci localité yi ñu ko wax bokk. Ñu ngi liggéey ak préfet yi ak en tout cas autorité locale yi pour def ay enquête. Am na ñoo xam ne sax teg nañ leen loxo. Donc ñëpp ñii di def loolu, képp ku fayeeku ci wàllu DER mu ngi def naka su dul noonu.
Maanaam boo amee sa projet waroo ko waroo fay.
Amul lenn looy fayeeku. DER boog fayeekuwul kenn pour nga dugal projet. Ñaari façon moo am pour dugal projet, mooy plateforme bi. Plateforme bi internet la, amul looy imprimer. Donc nit ki yow yaay dugg créer sa compte, daal di dugal projet bi. Am na ñoo xamante ne ñu ngi leen di dañuy wax nit ñi mën nañ la jàppale nangam nangam, après nga fay leen. Loolu seen diggante la ak entre porteur de projet bi ak ki ko wax loolu. Mais ñun li ñuy amul fayeeku daal. Amul fayeeku. Donc Waaw, da ngay daal di dugal sa
amul fayeeku. Maanaam lépp da nga ko dugal ci ligne bi ci.
Voilà.
Donc amul dem ay photocopie, amul dara.
Déedéet, amul. Amul. Léegi beneen bi mooy ñi nga xamante ne nano crédit la ñu bokk. Mooy jigéen ñi ak ndaw ñi nga xamante ne si suñu produit nano crédit, mooy financement yu ndaw a ndaw ñi. Loolu ñun ñooy dem ba ci gox-goxaat yi. Am nañ fa ay agence yoo xamante ne boo demee, ki nekk ci agence bi moom moo lay enrôler, te bu lay enrôler, organisation bi nga bokk lay enrôler. Donc xam nañ fi nga bokk, xam nañ fi nga dëkk, te DER moo lay enrôler. Donc keneen ku bokkul DER, wonu la mandarga boo xam ne DER la nekk, wala demoo ci agence boo xamante ne bind nañ fa DER, ñu ngi lay nax. Te képp ku ñu jël sa dërëm, ñu ngi lay nax. Donc semaine bii signalé nañu.
Kon daal ñoom nañ dem seeti ñi nga xam ne ñoo leen enrôlé, fayeeku leen.
Waaw kay. Ñun fayeeku wuñu kenn. Amul dërëm bu DER di laajte pour nga mën a déposer projet. Loolu amul.
Voilà, donc vraiment may may leeralaat loolu.
Très bien.
Ñu ngi Ñu ngi ñuy remonté cas yi.
C'est important.
Te cas bu ñu remonté tamit, jël nañ matuwaay yi ak autorités yi dëkk ci gox yooyu. Te am na ñoo xam ne sax teg nañ leen loxo ci yenn gox goxaat yi, teg nañ leen loxo ndax demoon nañ ba def ay cachet vraiment
Gis nga.
ay faux documents yoo xamante ne moom la ñuy utiliser pour ndax population yi. Donc ma leen di ñaax rek ñu vigilant, daal di dem fi nga xamante ne loolu mooy yoon pour am financement.
Très bien.
Yaakaar naa wax nañ ko fépp. Mooy plateforme bi financement.der.sn, nga daal di déposer sa projet. Ñu ngi liggéey itam pour am une meilleure présence au niveau des localités nga xamante ne ñi nga xamante ne xëy na mën ñu ko defal seen bopp, ñu daal di leen jàppale ñu def ko.
Très bien, très bien.
Voilà, donc loolu laa bëggoon leeral.
Lu am solo la. Lu am solo la, soxna Aminata Ly yor lépp lu jokkoo foofu ca DER. Gannaaw moom nag bu tam mun nañu am ñi di waa Promise, di programme développement microfinance islamique di Promise, ñoom it bu ñu mënee addu indi ci ay leeral comme ni ko soxna Aminata Ly amee bu DER. Bu dem kenn ku nekk ci ligne bi ab ñu jël ko. Salaamaaleykum.
Maaleykum.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Sëñ Nourou, maa ngi lay fay bu baax.
Jërëjëf Faye, bisimilah.
Ousseynou Fall, Kolda.
An waa Kolda?
Ñu ngi si jàmm bu baax.
Ayo, bisimilah.
Di jiital xasbunallah ni'mal wakil ni'mal mawla ni'mal nasir. Di gërëm réew mi yëpp.
Jërëjëf.
Man tey ci wàllu surtout fal député yi laa ñëw Kolda. Dafa am lu grave lu weesu Kolda. Ci wàllu député bi. Ñun Kolda dafa mel ni ñun dañoo fal li xamante ne nit ñi xamuñu dara, tekkiwuñu dara, dem nelewut Assemblée nationale. Loolu weesu na. Ñu ngi def seen parité di bind di bëgg falaat. Waa Kolda nañu jël seen responsabilité, nañu xool ñu xamante ne nit ñi xamante ne dañoo baax, dañoo jub. Ñu xamante ne mën na défendre Kolda. Kolda vraiment, Kolda dafa am lu bëri lu ñu war a défendre. Mënuñu fal nga xamante ne dañuy dem Assemblée nationale di def foofu di nelewuñ. Mënuñu défendre seen région. Vraiment population di leen jël di leen fal. Loolu moom weesu na. Gars ñoo ngi def seen parrainage te incha Allah population bi ñu ngi taxaw di waxtaan. Incha Allah nit yi xamante ne dañoo am jom, dañoo bëgg seen réew, dañoo bëgg région Kolda, dañoo bëgg défendre waa Kolda. Incha Allah boobu la ñu fal.
C'est important, jërëjëf.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Abdou, am na keneen. Asalaamaaleykum, jël ko. Allo, asalaamaaleykum.
Waaw, asalaamaaleykum.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Ñu ngi delloo ziar bu baax, Seydina Dieng, Mboro.
Ah, waa Mboro.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax.
Aywa, bisimilah, delloo ziar bu baax.
Alhamdulilah. Waaw, dafa am koo xamante ni day woote Touba di wax yoo xamante ni lu yu doy waar yooyu muy wax Touba, xanaa moom dong moo ko gis Touba.
Comme lan?
Moom yu doy waar yi muy wax Touba, lu wax ci der bi ak ci biir. Ñëw na ci yëpp. Moom ay inondation ki ay Touba ña ngay toog.
Moo tax DER tontu na.
Non, kooku daal moom vraiment moom dafa Touba daal moom lu ko neex lay wax ci Touba. Mel ni Touba amul borom, moom lu ko neex lay wax Touba.
Non, xam naa aussi dafa wax juste li mu gis rek, ñàkkul tamit mu wax li mu gis wala.
Wallahi la muy wax. Touba day wax lu ko neex rek. C'est-à-dire xam nga boo nekk opposant jarul ngay wax yenn lu toll ni Touba am borom, ay kilifa nekk fa. Chaque jour ngay wax Touba nangam, Touba nangam, di ci wax yoo xamante ni yow dong yaa ko gis Touba. Moom yooyu muy wax moom dong moo gis Touba. Ay affaire DER yi muy wax ni moom dong moo gis, ay dañuy fay 10 000 francs, boo ko calculé 200 millions. Xam nga yooyu moom day inventé rek.
Moo tax waa DER tamit doon léegi lañ tontu.
Wax quoi, moom daal kéemaane na quoi, na bàyyi Touba quoi. Moom nee na Touba dëkk ba pare xëy lu mu ne lay wax Touba. Touba amul nangam, amul nangam, amul nangam, te Touba nekk deuxième ville capitale. Richesse ba fa nekk kenn mënu ko estimer. Moom Touba amul nangam, Touba amul nangam rek. Waay waay, moom nag dëgg dëgg nag nanu kii nag moom kenn xamul lan la.
Jërëjëf.
Voilà, ñaan Yàlla dool sutura.
Amiin amiin, sutura de am na solo. Ñu am keneen, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Maa ngi tudd Adama Dieng di la woo
Adama Dieng, ana waa Touba?
Ñu ngi sant bu baax Seydou.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay nuyu ci àjjuma ji waaye.
Alhamdulilah.
Di la ñaanal jàmm bu baax.
Jërëjëf, mën nga wàññi rajo bi tuuti rek.
Waaw, maa ngi koy fay sax kay.
Waaw, d'accord, waaw.
Sunu xel dem ci Alaaji Ndate di ko ñaanal ci àjjuma.
Amiin amiin waay.
Yàlla na yërmande Yàlla wàcc ci kaw.
Amiin amiin, ndeysaan.
Man na ci ñaari ponk rek laa doon ñëw. Ginnaaw bu ma félicité gaynde yi ci qualification Coupe du monde bi. Vraiment di félicité Aliou Cissé ak fédération bi. Félicité tamit l'État du Sénégal ci accompagnement bi nga xamante ni def nañ ko ba loolu lépp mën a am. Antenne libre bi nag saa bu ñëwee rek sama xel dafay dem ci Kajoor. Démb nag ma jaar ci route Ngaye Pekes bi, vraiment di le président de la République. Parce que route bi yàqu gi foo ko takk wees na ko. Commencé woon nañ liggéey bi fan yee ci ginnaaw. Mais démb bi ma fa jaaree gis naan dañ ko xolli, mais ba nëga ni liggéey bi des na lu bëree bëri.
Kon ñu ngi wax l'État du Sénégal ñu jàppale ñu ci, parce que loolu bokk na ci préoccupation yi nga xamante ni moom la Kajoor di réclamer toujours. Le maire de Niakhène, Moustapha Cissé, toujours moom itam mi ngi ci taxaw taxawaay bu am solo. Waaye jàpp naa ni loolu moom, Seydou Nourou, loo xamante ni mënatul ñàkk la. Muy route Kaay Mbaba Garage ak route Touba bi, loolu moom wax dëgg Yàlla mooy bëgg-bëgg yi nga xamante ni bis bu ko président Macky Sall réalisé, waa Kajoor day mel ni deseetuñu lu bari. Bu loolu jàllee, ñu di ko fàttali bu baax a baax ci le programme PUDC bi nga xamante ni liggéey bu rafet bi mu def ci Kajoor. Parce que ñun lu bari lañ.
Oh là là, dafa mujjee dem. Xam naa du ñëw, du ñàkk mu ñëwaat. Bu dee am na keneen, jël ko. Salaamaaleykum. Allo.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Sëñ bi, na nga def?
Alhamdulilah.
Ñu ngi leen di sant di bu baax, di leen gërëm.
Jërëjëf Faye.
Kontaan nañ ci seen émission bi lool.
Jërëjëf.
Li ngeen wax ci affaire DER bi, man ci laa bëgg a wax. Président Macky Sall.
Mën nga wàññi rajo bi tuuti? Rajo bi, wàññi ko, rajo bi.
Mi ngi dimbali nit ñi ci DER bi lool lool lool.
Mën ngaa wàññi sa rajo tuuti, rajo bi wàññi ko wala nga fay ko, rajo bi.
Mi ngi dimbali nit ñi pour ñu liggéey. Donc loolu lu rafet la, wante nit ñi tamit nañu xam ni am na ci ñoo xam ni dañu leen di lebal. Ci dañuy delloo, duñ delloo si xaalis bi. Loolu aussi jar naa seet.
Ah waaw, ñu ngi ci woon
sax. Jar na sax ñu seet nuñ leen toppee pour ñu fay. Beneen mbir mi mooy, képp kuñ ciy bind, am na ñoo xam ne ñu ngi leen di bind di laaj loo xam ni 25 000 lay doon. 25 000 yooyu.
Loolu fan la?
Déposé pour Fii ci Dakar ak ci daralu, ndax daralu xar yeeg nag yeeg yooyu.
Loolu fan la? Fan ci Dakar? Yow foo ko gis? Yow fan nga ko gis?
Non, am na moom, c'est-à-dire soo demee di déposer inspection élevage.
Ah waaw.
Da ngay joxe 15 000 foofu ci élevage bi. 15 000 francs yooyu dañ la naan frais de dossier la pour Canava. Loolu soo ko déposé, loolu moom ca inspection élevage lay jaar. Waaw, léegi nag ñu ci bari dañ naan DER du laaj xaalis, DER du laaj dërëm ci loolu. Mais suñu déposé loolu tam, ñoom dañuy sànni kii ci DER. Élevage soo déposé foofu la koy sànni. Nit ñi nag kuñ ci woo, fonk si tam moo lay woo wala DER, ci luñ ci inscrire foofu lay jaar. Kon nag loolu war nañu seet. Am na ci ñoo xam dañ leen di bind ñu joxe seen 15 000 ti duñ jot dara. Loolu aussi jar naa saytu.
Waaw, d'accord. Xam naa tamit ñàkkul ne mu ngi leen dégluwaat ba tey, mais moom tamit indi na ay leeral ne daal lépp lu ñu def ñoom du ñu fayeku dërëm, lépp ñu ko def ci internet bi rek, ñoom laajuñu kenn dara. Mu ngoog, bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi, Abdou, jaajëf sëñ bi, ñu jël ko. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Alhamdulilah, bisimilah.
Seydou.
Waaw, maa lay ziar.
Alaaji Xaas Mbay la, Mbàkke Bawol.
An waa Mbàkke Bawol?
Waaw, ñoo ngi lay ziar, di leen ndokkeel baax nag.
Jërëjëf Faye, bisimilah.
Ziare waa Futurs Médias yëpp.
Jërëjëf.
Ñaanal suñu sang su baax si.
Amiin.
Jël sëñ Modou Rokhaya si Ahmadou Lam si Amadou Fall.
Amiin, amiin.
Seydou. Man na tey àjjuma su dikkee daanaka damay des Mbàkke lu ci bëree bëri rek. Ndax Mbàkke daal mooy département boo xam ne li may wax toujours, dafa am ku kenn amul, moo tax mu yow wërta yem ak benn département. Mais Yàlla seer ne amul benn route boo mën a jaar ci biir Mbàkke, mën a daw quatrième, amul, wala troisième, nga daw sa oto premier, deuxième, troisième. Amul ci département bu toll ne Mbàkke.
Maanaam troisième nga yem.
Amul troisième, mënoo fa am.
Deuxième rek nga yem.
Premier, deuxième, route bi nga xam ne moo jëm Touba, benn route boobu dong lañ am route bu baax. Te mënoo faa daw, mënoo faa, dama ne la, mënoo faa daw premier, deuxième ba egg laa la ko. Amul camp sapeur pompier, dama koy wax toujours, du ma tàyyi di ko répété. Amuñu camp gendarmerie boo xam ne dafa nekk ci foo xam ne, parce que dañ ne police biir Mbàkke, police ko yor. Mais biir gendarmerie nekk ci biir Mbàkke. Mais nañ ko génne, ñu ko génneel yóbbu ko fële ca Touba wala ñu defaral ñu ko. Dëkk yi am ay gendarmerie, Mbàkke gën ñu ko météo Mbàkke. Leneen li ci des, ay Mbàkke bu ñu moyoon waa Promovilles, bu ñu moyoon 20 kilomètres donc Daaru Salaam a ngi nii. Maam Cheikh Ibrahima Fall ko gor, ñu rafaatale ko maam Cheikh Anta Mbàkke. Tey boo dem Tindoo ji, sëñ Modou Moustapha ko moo ko sañcoon. Xam nga ku jël raay bi Njaareem ba Touba, war ngaa mën a defar sa dëkk loo xam ne matul 9 kilomètres. Mais dafa am lu ko mission bu mu doon dox. Kon ñi nga xam ne ñoo fi nekkal état, nañuy roy ci monsieur le maire Malick Fall. Parce que gis nga ab maire, Baye Fallu askan wi la. Boo laajee fal la, nga jël ay garde corps teg ko sa kanam, mu dox sa diggante ak askan wi. Yaa ngay gasal sa bopp deuxième mandat doo ko mën a am. Maire day woyof, équilibré. Lii ko président Sall jox mu parrainage bi mu ñëwee Mbàkke, dem Bambey, dem Diourbel, lam ci liggéey, liggéey bu rafet la. Man maa li xaw ma ko, mosu ñoo gisante. Mais li ma gis mu def ko, naw naa ko ci. Parce que ñoom buñ la falee na nga jege saw askan.
Loolu mooy yoon.
Waaye xogg xoggooral di xoggaliku, loolu taxul ñu fal ab maire.
Amul solo.
Ñu ngi lay ndokkeel baax na, di ñaanal Alaaji Ndate, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Ak Pape Moustapha Diop Papi.
Amiin, jërëjëf Faye. Abdou, bu dee am na keneen wala mu woyal tuuti, may nga ma 5 minutes.
Seydou Nourou, maa ngi lay nuyu.
Maa lay ziar bu baax, sëñ bi.
Damay leeralaat tuuti rek. Ki nga xam ne maanaam moo nekk chargé de communication bu DER xawma, donc Aminata Ly dafa am lu mu wax léegi.
Waaw.
May yaakaar ne bu fekkente ni liggéey boobu mu wax ñu ngi ci liggéey ak sous-préfet yi fi mu toll nii. Liggéey boobu avant la woon, parce que bu fekkente ni DER dañoo ubbi woon ay guichet unique yoo xamante ni ku war a déposé foofa ngay dem déposé, ñun la guichet unique yooyu gratuit la, parce que budget bi ñu leen jox ubbi ay guichet unique xaj na ci. Defuñu ko, dañ koo sànni ci internet bi rek. Man nag du ma yor sama place di fay sama courant, di fay sama location, di fay sama connexion internet ba pare di déposé gratuit. Loolu c'est pas vrai, mënul ne. Kon ku fa dikk da ngay fay. Ñoom ñoo ko sànni ci jaww ji, sànni ko ci internet bi, ñëpp di ko déposé. Lu tax ubbi wuñ ay guichet unique ni ku bëgg a déposé dama déposé fee?
Mais yow li nga wax ne aussi dafa am ñoo xam ne fa ngeen di déposé.
Ba nga xamante ni bi tey jii ku demul ci guichet unique yooyu mënoo déposé feneen. Ñu xam procès bi fan lay jaar.
Mais guichet Mais yow xam yow da nga ne daa am ñoo xam ne dañu enrôler ay nit di leen fayeeku.
defuñu loolu. Mais bien sûr.
Dafa leen loolu sant ñu ko kenn. Parce que ñoom képp ku bëgg a jug jaar DER da nga jaar ci internet bi. Foog nga déposé.
Moo tax ma ne la bu fekkente ni maanaam loolu mu wax ni ñu ngi liggéey ak sous-préfet yi avant ñuy ubbi bala ñuy ubbi plateforme bi, dañoo war na liggéey ak sous-préfet yi ak préfet yi ci loolu ba pare. Préfet bu nekk ñun la jox nañ la nangami guichet unique, sous-préfet bu nekk ñun la jox nañ la nangami guichet unique. Xoolal département ba nga nekk wala commune ba nga nekk nga teg ko fa. Ku war a déposé dem ci guichet unique yooyu déposé direct. Nga xam ne gratuit lay doon. Mais defuñu loolu. Kon buñ nekk ba jaan dem ñu topp ca waris wa di dóor. Kenn du yor sa place di fay sa courant, di fay sa location, di fay sa connexion internet ak lépp di déposé nit ñi gratuit, loolu mënu ne.
Mu ngoog.
Am xel ci la ñuy waxtaan, nit da ngay wax cim xel. Buñ dox ci xel yi nit ñi. Dañoo def loo xamante ni xam nañ lii président bu ko yëgee dina defanteeg ñoom, ñoo ko gën a tey. Xam nañ loolu, nañ bàyyi seen caaxaan yooyu.
Jërëjëf, jërëjëf. Du ñàkk aussi ñu àdduwaat ci loolu. Ñu amaat kenn, Abdou Thiam, bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Ñu ngi leen def.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah, man la Abdoulaye Fall. Conseiller spécial pour madame Fatou Diané, Promise.
Promise, effectivement. Ah, merci beaucoup waa Promise. Yéen tamit gannaaw DER, ayo bisimilah ci li ñu wax ne daal ñoom dañu bëgg dem di déposer, ba dañu dem daal foo xam ne dañu leen fay enrôler, ñu leen di fayeeku, kon koppar yi fu muy dugg?
Waaw, ndax Promise moom bi ñuy lancé, defe naa heure bi daaw la woon. Ci koor gi. Madame bi ñuy lancé dañoo woote waa Touba ñëpp ñëw toog préfecture ci buntu mairie bi. Fatou Diané xamal leen ni Promise amul fayeeku, fayeeku ñu kenn, financement bi amul intérêt. Mais it dafa am loo xam ne moom mooy yoonu financement bi fi muy jaar. Financement bi Promise financé wul kenn directement. Dafay signé ak ay convention ak ay mutuelle. Bu nekkee Touba la, ñu ngi signé convention ak mutuelle bu ñuy wax Daaru Salaam. Léegi nag ci noonu am na ay antennes yoo xam ni booy déposer sa projet foofu nga koy déposer. Bu antenne région de Diourbel. Diourbel la nekk. Tey boo demee Mbac kii du moins Fatick am na antenne. Boo demee Kaffrine am na fa, Ziguinchor, Saint-Louis.
Mais ñi fay dem ngir déposer du ñu fay dara.
Waaw, amul, doo fay. Boo demee ci antenne bi di déposer doo waroo fay dara. Même booy déposer projet waroo fay dara, amul fenn fu ñu lay fay.
Maanaam document yi rek ngay joxe.
Waaw, document yi ngay joxe. Léegi nag ku dem def bindul projet. Ki la bindal projet ne da nga may fay. Kooku sa diggante yow ak moom la, ndax kooku daa jàng dem ba war a bind ubbi.
Waaw, mais nag voilà, ñoom fa la ñuy waxee nag, parce que boo amee projet, xam nga ñoom tamit yéen da ngeen laaj projet pour ñu finance nit ki.
Xam nga financement mënut a mënoo ñëw rek tey ne damaa bëgg ñu financer ma. 10 millions.
Foog nga am projet, foog nga am projet.
Am business projet, business plan.
Loolu da nga koy fay.
Waaw, léegi nag ki la koy fayeeku mooy ki nga xam ne wax dëgg neex Yàlla dafa dem jàng ñëw ubbi cabinet.
Justement.
Yoonu Promise nekku ci.
Wala nga am chance am koo xam ne jege na la, mën na ko, mu jàppale la ci.
Bind waaw. Léegi ci loolu sax Promise amoon na ci benn problème, koo xam ne dafa nekkoon biir Touba. Ku ñëw rek day changer tour jox la projet nga dem. Promise bi ñu ko yëgee dafa porté plainte. Kooku dañ koo mujj arrêté. Te loolu waaw am loolu am na xew na Touba. Lu Ñetti nit biir marché Ocass.
Xew na fa.
Di fi jël xaalisu nit ñi di leen arnaqué. Promise ba mu ko yëgee dafa leen porté plainte. Kon ça veut dire que ni Promise fayekuwul kenn xaalis. Léegi nag ñuy dem di déposer, ñu leen laaj 10 000, 10 000 francs yi mutuelle bi moo koy laaj pour ouverture de compte.
Pour bu ñu la financé.
Mutuelle bi boo ñëwee ci borom mutuelle bi di ko jox projet, dafa la naan booy ubbi boo may jël projet bi, da nga may fayal di fayeeku 10 000. Loolu it Promise sant ko ko.
Promise sant ko kenn. Ndax problème bi tey fi mu toll nii may wax ak yow, Promise démb lañ jugee Kaolack ak Fatick. Ñu ngi woon Kaffrine. Mais la moo tax Sénégal ba Sénégal daj, sur les 14 régions, 46 départements Sénégal, Touba rek ngay dégg ñu ne ñu ngi arnaqué nit ñi, ñu ngi fay ko nit ñi xaalis. Te Promise am na fépp.
Mu ngoog.
Promise laa mën a waxal, am na fépp. Mais Touba loolu noonu, madame Guèye intervenir na ci une fois. Dem na ba bind préfet. Dem na ba bind police.
Jërëjëf.
Pour képp koo xam ne yaa ngi def loolu, arnaque la. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo joxe seen xaalis.
Kon Mu ngoog, kon yëfi leer na.
nañ topp ñu jox seen xaalis. Promise laajut kenn. Te am na antenne ci Sénégal gi yëpp. Mais Touba rek ngay dégg ñu ne ñu ngi arnaque. Tey boo demee Diourbel, antenne baa nga fa, nit ñi ngi déposé, ñu ngi financé. Touba googu heure bii daaw, nawetu daaw, par rapport ak engrais gerte, financé nañ fa lu mat 200, 150 millions. Ay baykat. Vidéo yi ñëpp am nañ ko. Kon ça veut dire que ni nit ñi ñu ngi liggéey ni ñu war a liggéey, mais am na ñoo xam ne liggéeyuñu. Dañuy nekk ci rajo yi ak télé yi di wax. Te li ñuy wax duñ ko maîtriser. Te beneen bi, bu ñu rapproché woo ci agence yi wala ñu rapproché wu ci ñi nga xam ne ñoom ñoo gérer financement yi, ñooñu dinañ leen wax lu leer, mais du ñu nangu lu leer. Ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy wax ci télé yeeg ci rajo yi, ñoom ñoo bëgg lu lëndëm, di lëndëmal nit ñi, dem di encaisser nit ñi seen xaalis.
Mu ngoog.
Mais Promise laajut kenn
Jaajëf.
xaalis pour financer, laajul kenn xaalis pour nga bind projet.
Leer na, leer na. En tout cas merci beaucoup. Ah, vraiment tamit bëggoon naa bu baax ngeen addu ci Promise ak waa DER, jën ngeen cee addu, indi ci ay leeral. Donc yëf yaa ngoog, yëf daal leer na, jërëjëf.
Waaw, loolu daal moom mooy mbir mi daal. Man déglu naa ko léegi, moo tax ma intervenir.
Merci beaucoup.
Ma laajee coordonnatrice léegi nii avalam la ma ne mën nga woote directement nga intervenir.
C'est important.
Loolu daal moom mooy liggéey bi.
Jërëjëf.
Fi mu toll nii ñu ngi liggéey au niveau national. Mais amul benn dëkk boo xam ne.